Léegi làmb ji wërngal këpp, question bi yow bokkoo ci nag, yow yaa may jox. Làmb ji kan moo fi dàq bëre?
Waaw, xam na ko.
Xaw ma ko de, wax ma.
Balla Gaye daa ko bëre.
Balla Gaye 2, yaa wax loolu.
Moo daa ko bëri si àdduna bi sax laay wax.
Balla Gaye 2.
Waaw.
D'accord, maa laaj yaa tontu. Léegi sa top 5, juróomi mbër yi dàq bëre ci làmb ji, kan ak kan ak kan la? Balla Gaye 2 ak kan?
Balla Gaye 2.
Waaw.
Top 5.
Waaw.
Pambaay.
Pambaay, waaw, mu des 3.
Des 3. Ak kii.
Yow, juróomi mbër yi dàq bëre ci làmb ji, ñi nga xam ne nga jàpp ne ñii ñoo dàq bëre ci làmb ji: Balla Gaye 2, Pambaay ak kan ak kan?
Modou Lo mën na bëri.
Modou Lo ak kan?
Mën na bëri.
Ak kan? Mu des 2.
Mu des ñaar.
Waaw.
Boy Niang mën na bëri.
Boy Niang, mu des benn.
Sa ak Lac de Guiers mën na bëri.
Lac de Guiers numéro 2. Ñi ñooy sa top 5. On avance. Mbër, bëre, fit, entraînement ak gàllaaj, ban moo ci ëpp solo ci mbër?
Entraînement.
Entraînement.
Ak fit.
Non, benn nga may jox. Bëre, fit, entraînement, gàllaaj, ban moo ci ëpp solo? Jox ma benn.
Fit moo ci ëpp solo.
Fit.
Waaw.
Fit moo ëpp solo ci ñeent yi ma la limal. Kon yow boo gisee mbër bu am fit da nga koy naw.
Ñu koy noonu.
D'accord, on avance. Léegi yow nga war a bëre ji un jour, ñu ne la: allo Gouye Gui, yow sa bëre, sa fit, sa entraînement ak sa gàllaaj, foog nga bàyyi ci benn. Benn boobu du dem làmb ji jour boobu, benn bi day manqué. Ban ngay bàyyi?
Man moom sa omag lii, mais comme par exemple comme làmb ñun. Suñu bàyyiloo dara sax, bu ñu taxawal suñu ngemb rek, ngemb dem bëri ji, dañ koy def.
Waaw, mais léegi sama question dafa leer. Dama la ne sa fit, sa bëre, sa entraînement ak sa gàllaaj, ñu ne la foog nga bàyyi ci benn, ban ngay bàyyi?
Mun naa bàyyi sama gàllaaj.
Ah, gàllaaj ngay bàyyi. Nga yóbbu fit, bëri, entraînement. Nga bàyyi gàllaaj. Gàllaaj amul solo.
Amul solo.
Ah, amul solo.
Cinquième position la xaw ma.
Ok, d'accord. Léegi lan moo tax mënoo bàyyi bëre bi?
Parce que loolu, comme loolu par exemple, loolu yow daa nekk si yow.
Bëre bi daa nekk ci yow. Lu tax mënoo bàyyi fit bi?
Fit bi da nga ko judduwaale.
Lu tax mënoo bàyyi entraînement bi?
Entraînement bi su ma la dimbali.
Ba ci daal gàllaaj ngay bàyyi. Bi nga dalee seetaan lamb ba tey ji may wax ak yow, ban combat nga seetaan télé wala nga dem stade seetaan ko mu marqué la lool ba mënoo ko fàtte? Combat bi la gën a marqué ci lamb, ban combat la?
Combat mu gën a marqué si làmb.
Boo xam ne mënoo koo fàtte.
Combat kii la woon, combat si xaaxam.
Xaaxam man?
Si xaaxam bu yëmbal.
Waaw, xaaxam sama boy.
Combat am na combat bu mu ko jàpp, dañ ko dóor, da ko jàpp, da ko dóor yow si ay dóor yu métti.
Digganteem ak kii la, Zera wala?
Non, fàtt naa mokkal la nag. Saa yu demee yow ñëwaat, gars yi jàppaat ko, da ko dóor ba combat boobu man damaa tëdd sax dong génn.
Ndeysaan, da nga tëdd gént ko.
Génn ko.
Xaaxam sa lan la?
Boo xam ne dara, xaw ma sax yow si làmb laa xamee.
Mais combat boobu moo la gën a marqué ci làmb.
Moo gën a marqué si làmb.
On avance. Benn instant dama naan mbër mi, xam naa damay xaw a génn sax ci làmb ji tuuti. Da ngay seetaan football?
Man waaw.
Da ngay seetaan football. Ban équipe mooy sa équipe?
ASC mag bi si ASC Real mooy sama équipe.
ASC?
Si ASC si moo Real Madrid.
Real Madrid mooy sa équipe. Ay, yaa loolu. Léegi est-ce que mën nga ma limal cinq joueurs yu mës a sol maillot Real Madrid?
Non, jàng.
Booy, Real mooy sa équipe, Real ngay supporter.
Sama équipe daal.
Waaw, jox ma cinq joueurs Real Madrid.
Xam naa si yow Modric.
Luka Modric.
Waaw.
Ñëwal.
Ak
Ah, bu leen dicté, bu leen dicté de.
Kii yow ak Marcelo.
Marcelo, ñëwal.
Ak Ramos.
Sergio Ramos, mu des deux, ñëwal.
Waaw, ak Carvajal.
Carvajal, ñëwal, mu des benn.
Ak Toni Kroos.
Yow Real ngay supporté. Benn instant, kan mooy sa joueur préféré àdduna wërngal këpp?
Kii la mooy Chris, mooy sama joueur.
Cristiano Ronaldo.
Waaw.
Mooy sa joueur.
Waaw.
Booy, kan mooy sa waykat Sénégal fii, kuy way nga kontaan?
Kii Wally Seck.
Wally Seck. Ah, kon Faramareen.
Non, du ma fay man.
Bu dee Wally yee.
Non, mais dafa ma neex rek.
Mais Wally mooy sa waykat.
Waaw, mooy sama waykat, waaw.
Kan mooy sa comédien préféré?
Baye.
Baye man.
Baye aussi Diallo.
Baye la ko. Baye mooy sa comédien. Baye mooy actionné rek rek nga wàcc.
Waaw.
Mooy wàccee sa stress.
Sama stress Baye.
Série sénégalaise yi, ban série mooy sa série préférée?
Non, man nag toog seetaan yooyu moom mooy loolu.
Série sénégalaise doo ko seetaan.
Seetaan.
Booy, lan mooy sa coob, sa plat préféré lan la?
Ah, man moo wax dëgg Yàlla, sa aw nooy bañ moom.
Amoo looy bañ, mais am nga plat préféré?
Waaw, kii.
Fii koo fi gis am na plat préféré.
Comme ceebu ñebe.
Ceebu ñebe.
Moo gën a sama plat.
Mooy sa plat préféré. Booy, yoole nga sa bopp, gars yi xam nañu. Ah, gars yi xam nañ ni Gouye Gui de ceebu ñebe mooy plat préféré. Xam nañ loolu.
Waaw.
Yaa ngi Géejawaay. Ah, question bu ma lay posé, Géejawaay bokku ci. Fan moo la gën a neex ci Sénégal? Ban koñ, ban quartier, ban dëkk, ban gox moo la gën a neex ci Sénégal?
Ban quartier?
Waaw, fan moo la gën a neex ci Sénégal?
Man quartier moo gën a neex Sénégal.
Waaw, fii nag bokku ci.
Fii bokku.
Géejawaay bokku ci.
Géejawaay bokku.
Mais ban dëkk wala ban koñ wala ban quartier, ban gox wala fan moo la gën a neex ci Sénégal?
Fu moo gën a neex yow fële Medina.
Medina. Medina moo la gën a neex Sénégal. Da nga fa am ay mbokk wala da nga fa am?
Non, dama leen gis comme lamb amee foofu.
Waaw.
Bu lamb amee foofu.
Waaw.
Bu lamb tasee ñoom ñëpp a nekk mbooloo. Bañ benn cooram foofu.
Daal Medina moo la gën a neex Sénégal. Yaa ngi Sénégal ah. Question bu ñu posé Sénégal bokku ci. Ban réew moo la gën a neex ci àdduna bi? Ban pays foo xam ne da ngay rêver un jour teg fa sa tànk?
Fu ñëpp di rêvé rek.
Fan la ñëpp di rêver?
Comme dem yow fële yow ci américain yi rek. Waaw.
Ah, da ngay rêver dem ci américain yi.
Waaw, dem foofu rek.
Da ngay rêver dem États-Unis.
Waaw, yokk fa doole.
Même bu dee dem entraîner ji ñëwaat.
Waaw.
Ñu ne ah, Gouye Gui de am na combat, dem na préparer ko États-Unis, ñëwaat na.
Loolu rek comme dafa neex.
Ndeysaan. Te yaa ngi koy rêver.
Am combat dem préparé ji ko. Foo xam ne nekkul Sénégal. Bu nekkee da nga jóg pour bëre. Fu nga dem préparé ko. Te am na solo trop.
Te yaa ngi ci yoon bi. On avance ah. Mbër, nga liggéey tekki dal ci am alal ju bari. Lan nga ci njëkk a def?
Sama ñett dem moom, sama ñett dem. Su ma naree fàtte moom, su ma amee xaalis pour fàtte leen. Comme yoon mu jëm xelam fa àgg.
C'est ça.
Parce que comme ba dara dul dara. Ñun dañuy sonn si man.
Ñoo fi nekkoon. Kon bu dara dee dara yaag ñoom aussi.
Si gàttal rek daal. Damay am combat. Moom day jël sa xaalisam ba damay am complexe man.
C'est ça. Liggéey di tibb ci xaalisam di def ci yow ba nga am complexe.
Du ma sax wax. Xaalisam la jël def su ma nee nii mu yëkkati def.
C'est ça.
Xool si man dara. Ndam ndam rek la xool si man.
On avance. Nga xëy un jour ñu ne la am nga benn baat ci réew mi, loo tere ñu jëlee ko fi, loo fi jëlee?
Moo fi jëlee.
Waaw. Xam ne metti woon na la ci réew mi, mënoo ci dara, ngay gis loo xam ne neexu la, mënoo ci dara. Nga xëy un jour ñu ne la Gouye Gui de am nga benn baat ci réew mi, loo ne lii jëlee leen ko fi, ñu jëlee ko fi, loo fi jëlee?
Ñu laa fi njëkk jëlee kii yow mu góor jigéen.
Góor jigéen nga fi jëlee. Waaw, man benn baat. Da nga naan góor jigéen nañ leen fi jëlee. On avance. Benn instant dama naan mbër, bi nga juddoo ba tey ji may wax ak yow, ban jour moo la gën a neex ci àdduna ak jour boobu lan nga dund?
Ban jour moo gën a neex si àdduna?
Waaw, jour boobu lan nga dund?
Jour moom bëri sama premier combat.
Sa premier combat arène.
Saa su nga xalaatee.
Tey sa Premier combat arène.
sama xol day sedd.
Nga dem bëri daan, surtout aussi Guédiawaye la woon, stade Ndiarème.
Su ma xalaatee sama xol day sedd bi.
Ba tey boo ko xalaatee sa xol day sedd.
Ba tey ñu may wax ak yow.
Aussi bi nga juddoo ba tey ji may wax ak yow, ban jour moo la gën a metti ci àdduna ak jour boobu lan nga dund?
Man jour moom gën a metti si àdduna.
Lan nga dund jour boobu?
Lan laa dund? Jour ba sama maam gaañoo.
Sama Sa maam bu jigéen ki jur sa yaay wala sa papa?
Sama maam bu jigéen. Ki jur sama yaay.
Jour ba mu génnee àdduna, jour boobu nga yëg naqar boo xam ne mosoo ko yëg ci àdduna.
Mosuma ko yëg ci kaw suuf.
On avance. Benn instant dama naan mbër mi, ténor yi, mbër yi nekk au sommet, kan nga ci rêvé un jour arbitre sifflé génn seen diggante nga war a bëre ak moom?
Boy Niang.
Boy Niang dëggul da nga koy rêvé. Da ngay rêvé un jour reporter bi ne attention, Gouye Gui 2 école de Mor Fadam à gauche, Boy Niang de Gaulle à droite, arbitre bi sifflé na, génn na seen diggante, roofoo nañu, Gouye Gui 2, Boy Niang, ñu ngi bëre, ñu ngi xeex, loolu da nga koy rêvé.
Mu koy rêvé.
Xam nga niveau bi Boy Niang toll?
Xam naa ko.
Est-ce que xam nga li la fay yóbbu?
Waaw.
Lan la?
Jom ak fulla.
Te mi ngi fi.
Ak fit.
Te mi ngi fi. Yaa ngi sa yoon.
Maa ngi sama yoon.
On avance. Mbër, dama naan bi nga dalee bëre ba tey ji may wax ak yow, mbapat ba arène, ban victoire moo la gën a neex ci sa carrière?
Sama victoire maag kii yow maag Malien.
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 Malien boobu fan la woon?
Fii sa lamb fële la woon. Combat boobu yaa ngi fa woon.
Fan la woon?
Fii yow sa Amadou Bari.
Oustaz Amadou Bari. Wax nga dëgg, sa diggante ak Malien.
Maag Malien.
Mais boobu ban année la boobu? Ay 2000, est-ce que du 2000?
2000 sa 10 xaw ma.
Yàgg na de.
Yàgg na. Man dama fooy bëre.
Non, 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 loolu leer na, loolu leer na.
Dama fooy bëre.
Combat bi nga wax dafa yàgg.
Yàgg na trop.
Sa diggante ak Malien, non, man sama xel kenn na ci sax, mais boobu moo la gën a neex sa carrière.
Moo gën a neex.
Aussi bi nga dalee bëree ba tey ji ma xam yow booy, ban défaite moo la gën a métti ci sa carrière?
Sama premier combat mbapat.
Muy fan?
Maa ngi yow kii, maa ngi yow sa asi.
Asib. Asib man?
Waaw, sama mag moo tëggoon. Fii la dëkk si ginnaaw fii.
Ok.
Sama mag moo ko tëggoon. Ñu ma ñëw. Comme loolu njëkk a bëre. Ma daa koy daal.
Ok, tournoi wala?
Non, non, combat na ma.
Ok.
Sa gars yi, sa mag bi daañu tëggaat. Sa affaire xale rek. Boobu xaw ma sax làmb. Mais ba ma jógee si combat boobu, loolu ma def mbër ba ni may waxee yow.
Ba tey foowetoo làmb.
Foo du ma ko caaxaan.
Même mbër boo ko daanee, boo ñëwee war a bëriwaat ak moom, da nga koy respecté.
Nga respecté.
Mbër, yaa ngi Géejawaay ah?
Cheikh Wade, tu vois, instant bi mën naa ne Njaareem tout près rond point Mor Fadam. Est-ce que gis nga fi ay mbër, ay espoir yoo xam ne war nañ mën a téye làmb ji un jour?
Waaw, ay champion.
Gis nga ko fi?
Ay champion.
Gis nga fi ay champion yow?
Ay champion ñu nekk ñoo fi dëkk.
Limal ma ko ñoo xam ne gis nga ni ñi war nañ mën a téye un jour làmb ji.
Par exemple fii am na kii, am na benn boobu tudd Kentes.
Kentes.
Waaw.
Kentes ban équipe la nekk?
Ci école Ndiaga Sarr la nekk.
Kentes.
Waaw.
Ok, gis nga ne war na mën a téye làmb un jour?
Làmb.
Dafa mën a bëre.
Waaw, parce que si xale la.
Kentes ak kan?
Kentes. Caat Fadam.
Caatu Fadam. Caatu Fadam njool mi.
Caat Fadam. Champion la. Même waxtaan sax champion la.
Wextaan numéro 1 wala numéro 2?
Numéro 2.
Numéro 2, Moussa Mboup.
Moussa Mboup. Ndaanaan la.
Guerrier la.
Mbaytin.
Mbaytin.
Mën na téye làmb.
Mbaytin numéro 2.
Da koy téye sax.
Ah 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 ah.
Mbaytin day téye làmb.
Départ bi baaxoon na de.
Dégg nga wax.
Départ bi baaxoon na de.
C'est làmb.
Huit combats, huit victoires la départ. Après la affaire yi xaw a kii rek.
Waaw, mais champion la.
Non, champion loolu.
Gars yi ko bàyyiwul xel.
Loolu moom xam naa ne champion.
Même Mbaytin bu boo xalaatee si làmb xelam daal. Ba du ko téye si làmb.
Ah, baax na daal, baax na daal. Non, lu leer ngay wax rakk ji, lu leer ngay wax nii. Benn instant dama naan c'est comme j'ai l'habitude de le dire, dama naan gars yi série du yem ci benn épisode. Xam nga loolu, xam nga série day am premier épisode, deuxième épisode, troisième épisode. Gouye Gui de Seydina tey la seen premier épisode, n'est-ce pas? C'est la première fois may déplacé wu ñëw seet si la. Mais xam naa ne warul yem ci tey, n'est-ce pas? Kon jàppal ni tey li ma indi woon ci question jeex na. Lan ngay tàggatoo?
Ah, maa ngi sant sama gars yëpp. Di sant waa Diobal. Parce que man sama combat daf ci sonn.
C'est ça.
Man sama combat mun naa ne comme nekk sama koñ. Gars yi ñoo may gën a bëgg combat bi, surtout sa xale yu ndaw yi. Xale yu ndaw yi seen xaalis lépp li daj ñëw jox ma.
C'est ça.
Di nuyu waa Pikine, waa Pikine tamit am naa fa ay kii.
Pikine.
Pikine.
Am nga fa ay soppe.
Ay soppe yow sa ay ginnaaw raay.
C'est ça.
Malika. Benn baraak. Ant maa ngi bëgg waa Guédiawaye bi yëpp daal.
C'est ça.
Guédiawaye bi yëpp.
C'est ça.
Maa ngi leen di bëggee. Di nuyu sama benn gars nekk Waalo. Caporal champion wu.
Caporal.
Waaw, da si jàpp bu baax.
Caporal Waalo Waalo.
Waaw, da si jàpp.
C'est ça.
Sama benn yaay bu baax bu tudd kii yow Eli. Su amee combat da si jàpp.
Waaw, mais monsieur le maire nag ne ko nay jàpp ci combat yi nag.
Noonu moom.
Nay jàpp ci combat yi.
Non, BDC moom day jàpp sama combat.
Non, na ciy jàpp dëggantaan.
Da si jàpp bu baax.
Ah, da ci jàpp bu baax.
Bu baax. Ali Mbaye da si sonn.
Ah, ça c'est bien.
Sama combat. Ali Mbaye, Pape Simbeng.
C'est bien. Ça c'est bien.
Daanu Mbengue sama yaay, maa ngi leen nuyu ñoom ñëpp.
Ah, en tout cas gars yi lu ñu jàpp doyul.
Non, lu ñu jàpp
Lu ñu jàpp doyul parce que 100 000 francs lañ lay fay, nga dem uti beneen 200 300 000 ñëw tegaat ko ci pour taaral bés bi.
Dégg nga wax ñu ñuy des làmb. Tey mënuñu ko wax.
Rek maa ngi seen biir, xam naa.
Ñu ñuy des làmb. Bu ñu ko taxoon di wax sax ñu wax ñii.
Dañuy soob.
Loolu amul.
Aha aha dem.
Mbër mu ndaw sa amatul ci làmb.
Kay billaay xam naa ci dara rakk ji.
Mbër mu ndaw amul ci làmb, te ku yaakaar ni mbër boo gisee mbër ne yow kii yow ci mbër mu ndaw la, da ngaa xamul làmb.
Waaw, moo tax nag gis nga loolu moo tax nag man may déplacé wu di ñëw di leen seet si, parce que dama xam ne licence su 10 000 moom ngeen di renouveler, dama xam ne dañ leen di fay 100 000 ngeen dem uti 200 300 000 ñëw xëppaat ko ci làmb ji. Kon normalement dañ leen war a delloo cër bi ngeen mérité.
Loolu la, mais c'est que gars yi yu bari tamit comme bu leen joxee combat, am na ñoo xam ne si amuñu comme jàppale boobu, seen biir yi jël bu ñu jógee si entraînement topp di wër.
Gars yi di jaay, di jaay bii.
Gars yi dañoo jàpp mbër mu ndaw comme kii la, da ngay ñëw dem bëri yomb, balaa ngaa bëri da ngay sonn. Maa gars yi ñu ànd.
Xam naa ci dara.
Saa yi mu jógee sa entraînement, dootal sa sangu, da ngay nekk si koñ ji, da ngay wër bàyyi sa ay 22 heures.
Lépp ngir bëgg rek taaral bés bi.
Bëgg Boo demee ku xamul, boo ñaaxee sa xam ni wax kii fa yembar te fekk yow Mu ngi bëgg a rey boppam.
dara manqué. Jàmbar la, du entraîné. Demul làmb.